Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Kylian Mbappé day prolongé ak Paris Saint-Germain bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kon coow loolu mën nañu wax ne daanaka féetoo na côté. Coow loo xam ne daanaka dem na 2 at, Real Madrid ak Paris Saint-Germain ñu ngi xëccoo ci ki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé bile. Jamono yi nag, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, lépp sotti na, ndax kan Mbappé daal dinay woo président bu Real Madrid ci boppam, muy Florentino Perez, xamal ko carrément ne moom kat day des foofu la ca Paris Saint-Germain, day prolongé, gannaaw boo xamante ne nee nañu am na ay accords yu doxoon digganteem ak Real Madrid ni ki daaw, muy loo xamante ne tollu woon na ci 50 millions d'euros ci li nga xamante ne mooy prime de signature, dégg nga, waaye itam li nga xamante mooy 25 millions ci li nga xamante ne moo aju ci wàllum salaire. Ba àjjuma ji ñu weesu, ñu waxoon ne dañuy defaraat li nga xamante ne mooy contrat boobu, Real yokk loxoom, tegal ko prime de signature bu toll ci 130 millions d'euros, jox ko tam lu aju ci, dégg nga ma, wàllum salaire lu toll ci 50 millions d'euros, waaye li nga xamante ni mooy droit en image du toll ci, dégg nga maam, 70%. Loolu yëpp Real defoon na ko, muy loo xam ne mosuñu ko defal benn joueur. Waaye daal ba fi ñuy mujjee, mujjuñ ci am ndam, ndax Paris Saint-Germain kat li nga xam ne tegal na ko Mbappé ci taabal ji dafa wuutee lool ak li nga xamante ne moom la Real Madrid teg ci taabal ji. Lan la Paris Saint-Germain teg ci taabal ji? Ñoom dal dinañu tegal Mbappé li nga xamante ne mooy 300 millions d'euros ci prime de signature. Voilà, muy 300 millions ci xaalisu euro ci prime de signature kese, waaye salaire bu toll ci 100 millions d'euros par at, maanaam at bu jot. Loolu nag bu ñuy xool dafa doublé li nga xam ne moom la Real Madrid tegoon, maanaam li rek lépp lu Real teg benn, Paris Saint-Germain teg na ñaar ba jàpp ñettam. Loolu mooy li nga xam ne, dégg nga, moom la Paris Saint-Germain teg ci kanamu Mbappé. Xëy na li neexu la woon ginnaaw nag, 100 millions d'euros bu aju ci wàllum salaire képp ak 300 millions d'euros ci prime de signature. Waaye yemuñ ca ci li nga xamante ni itam moo aju ci décider ana yan joueur la ñuy jënd ak yan joueur ñooy dem. Voilà, loolu yëpp Mbappé jamono yi loxoom mu ngi ci, xamal nañ, jox nañ ko décision ngir mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy décider, maanaam kan la ñuy war a, ban joueur lañ war a indi ak ban joueur lañ war a jaay. Beneen bi tam mooy dina décider ana ban coach la ñuy indi ak ban coach la ñuy dàq. Lu aju tam ci li nga xamante ne mooy ci wàllum sporting director, muy directeur sportif, loolu yëpp jamono yi ñii di Paris Saint-Germain teg nañ ko ci loxoy Mbappé. Moom mooy tànn maanaam sport directeur sportif bi nga xam ne moom la ñuy fiy teg. Lépp loo xam ne tam décision yi muy jël la, Mbappé loxoom da ciy nekk. Voilà, lii nag ne ay mbir la yoo xam ne wax dëgg yàlla Paris Saint-Germain manal nañu ko ki nga xamante ne mooy Mbappé, te lii nag nekkul loo xamante ni Mbappé war na ko mën a am mukk ci club boobu di Real. Kon bu ñuy xoolee mbir yi nag, wax dëgg yàlla, ba ci biir Paris li ñu mënal Mbappé, Real Madrid mënaluñ ko ko, ndax kat lépp loo xam ne aju na ci tànn coach, ki ñuy indi ka ñuy dàq, ak lu aju ci salaire bu toll ci 100 millions d'euros ak prime de signature bu ñu toll, lii mbir la moo xam ne gars yi kat neexut a woon ginnaaw. Kon Mbappé moo tax mujjee naa des foofule. Kayiti xibaar yi nag biral nañu ne comme noonu la demee, ñaari ñii moom jàpp nañ ni amaana dinañu génn foofule di Paris Saint-Germain, muy Mauricio Pochettino ak Leonardo. Leonardo mooy directeur sportif ba, ki nga xamante ni nag mooy Mauricio Pochettino mooy coach ba. Voilà, jàpp nañ ne ñoom ñaar ñi ñëpp dinañu génn club boobu di Paris Saint-Germain bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Am na kayiti xibaar yu xam ne nag ñii nga xamante ni ñoo di Paris Saint-Germain dinañ ñuy def li nga xamante ni mooy benn private party. Waaw, maanaam benn fête boo xam ne daal fête bu ndaw lay doon, boo xam ne ci secret la ñu koy def tey jii bu match bi nga xam ne Paris Saint-Germain war nañ ko jouer seen diggante ak Metz ba noppi. Gannaaw ga dinañu def li nga xamante ne mooy party bu ndaw boobu ngir bégee li nga xamante ne mooy, dégg nga maam, Mbappé bi nga xam ne day prolongé des foofu. Loolu daal dinañ ci def li nga xamante ne mooy akuk fête boo xam ne ci secret la ñu koy def foofu la ca Paris Saint-Germain. Am na sax yenn kayiti xibaar yi xam le ne jàpp ñu ngi njortu ci ne amaan na Mbappé foofu lay annoncé li nga xamante ne mooy décision bi. Xam nga décision bii yëpp, lii yëpp ñu leen fi wax nag, ay mbir la yoo xam ne dafa senn ñu jëlee ko ci kayiti xibaar yi, waaye nag du loo xam ne Mbappé moo ko wax ci gémmiñam. Waaye nag am na ñu wax ne daal li nga xamante ni Mbappé wax na ko, moom kii di Florentino Perez moom mooy yëkkati téléphone am woo ko. Waaye nag li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi ci bind moo tax nit ñi dal di koy gëm. Bokk na ci Marca gi nga xam ne néew na lu muy bind ci Real Madrid lu ñuy sikk sàkk ndax dëgg la am du dëgg. Beneen bi mooy ki nga xamante ne mooy Fabrizio Romano bi nga xam ne lépp lu mu la wax ci transfert moom bind ko téere te xam ne dëgg la. Ñaari journal, ñaari mbir yi rek bokk na ci li gën a dëggal li nga xamante ne mooy mbir mii ñu wax ne Mbappé loolu la ñu annoncé si. Kon ñoom wax nañu loolu, ñëpp dañu jàpp ne annonce bi Mbappé war a def ci décision bi mu war a jël mooy des foofu la ca Paris Saint-Germain. Ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne gëm nañu ko, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nga xam ne dañ leen topp, bokk na ci yi nga xam ne ñoom ñoo gën a am li nga xamante ni mooy ak dëggu ci xibaar yi nga xam ne ñooy koy faral di joxe. Voilà, kon loolu mooy mbir mi. Ñu ngi njorto Mbappé def li nga xamante ne mooy loolu ñu waxoon ne dina ko yébaane ne day def joxe décision. Ñii ne tey ci ngoon la koy def après matchu Metz bi, ñii ne suba ci dimanche ji la koy def. Waaye daal ak loo ci mën a dégg, lii ñu fi wax ni mooy li nga xam ne moom la ñu njort ne moo cay xew, mooy day prolongé ak Paris Saint-Germain 3 at nag la kayiti xibaar biral, 3 at, maanaam contrat boo xam ne da koy yóbbu ba 2025 bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.
Voilà, kon loolu mooy information bi. Balaa ñu jàll ci leneen, loolu nag dañ ciy jàngee ci ne Paris Saint-Germain ñoom ñoo, dégg nga, disaaf ki nga xamante ne mooy Mbappé. Voilà, ñoom daal ñoo ko mérité, ndax li nga xam ne kat moom la ñu ko mënal, wax dëgg Yàlla kat amul, gisuma ne am na beneen club boo ko mënal, ndax lii ay mbir la yoo xam ne am na sax ñu ciy def ay discours di wax ne maanaam mbir la moo xam ne warul xew ci football. Maanaam président bu La Liga di Tebas wax na ci. Nee na Paris Saint-Germain li nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllum li nga xamante ne mooy prolongation Mbappé bi ci wàllum xaalis, nee na ay mbir la yoo xam ne dañ ko war a seetaat. Maanaam nee na lu danger la, nee na lii sax moo gën a danger Super League, ndax nee na Paris Saint-Germain ci saison yi ñu weesu rek perte na lu toll ci su 700 millions d'euros, waaye tam fi mu nii mën nañu wax ne dina am ci, dégg nga maam, salaire loo xam ne dina toll ci 600 millions d'euros. Loolu nag nee na ay mbir la yoo xam ne daal war nañu ko xoolaat. Nee na gàcce la sax ci wàllu football. Tebas mooy wax de, mooy président bu La Liga. Xañ na moom itam nekk na koo xam ne bokkoon na ci ñi bëggoon kii di Mbappé dem foofu la ci championnat ba, waaye daal nee na décision yi fi nga xam ne fii la Paris jaar ba prolongé ko ba téye ko foofu daal, moom daf koy ñaawlu. Voilà, ak loo ci mënti dégg, kon Mbappé day des foofu nga xamante ni mooy ca Paris Saint-Germain, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Bu ñu jógee ci loolu nag, dinañu wax ci ki nga xamante ni mooy Pep Guardiola, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati. Moom nee na li nga xamante ni mooy gagné championnat bu Angleterre moo gën a jafe gagné Ligue des champions. Lii nag discours la boo xam ne képp ku ko dégg, maanaam mën nañu wax ne reer dina la jàpp. Voilà, ndax moom nee na li nga xamante ni mooy championnat bu Angleterre, ngir nga gagné ko, maanaam mën nañu wax ne 38 journées yëpp da nga war a def ay effort, da nga war a defi pexe ngir war ko mën a gagné. 38e, 38 journées yi nga xam ne yaa ngi koy joué ci championnat. Moom loolu la wax, moom Pep Guardiola. Waaye nag nee na champion bu dee Ligue des champions nii ngeen seen 6 jàpp 7 match boo ko gagné mën nga gagné Ligue des champions. Lii nag xanaa képp ku ko dégg reer dina la jàpp, ndax kan moom buy ñeen fàttale ko fu lu ëpp 10 at a ngi nii mu ngi daw ci gannaaw Ligue des champions te gagné wu ko. Te xam ngeen ne championnat bu Angleterre ba mu fa ñëwee léegi li ma ko gagné moo ëpp. Voilà, kon lii bu koy wax sax dañuy jàpp ne xëy na moom mi koy wax gëmut ko, waaye daal comme moom wax na ko rek dañ ko jàllale, xibaar la. Moom bu waxee ne championnat bu Angleterre gagné ko gën a jafe gagné Ligue des champions, nañu ko jàll te xam ne lii xibaar la boo xam ne, dégg nga, yéeme na trop te mu ngi jógee ci ki nga xamante mooy Pep Guardiola di coach bu Manchester City. Waaw, gannaaw loolu nag dañuy jeexale ak kii di Boubacar Kamara, nga xamante ni moom jamono bi le mën nañu wax ne Sénégalais yi mën nañ ko fàtte ay mbiram, won ko ginnaaw, ndax kat li nga xamante ni mooy li ñu doon sikk sàkk ci ne Boubacar Kamara ndax dina dem wuyu ji ci convocation boobu ñu ko amal ca France wala boog dina xaar bu Aliou Cissé. Léegi mën nañu wax ne leer na, ndax kat Boubacar Kamara ni ki démb defoon na dem benn post ci Instagram am di wax ne bég na lool ci woo bi nga xam ne woo nañ ko ci li nga xamante ne mooy équipe nationale bu France. Voilà, moom jàpp ne daal fierté la te it, dégg nga, honneur la pour moom ngir ñu war a mën a, dégg nga, représenter li nga xamante ne mooy équipe nationale bu France. Loolu nag li ñu ciy déggee mooy moom amoon na li ko am na li ko gënal mooy jouer pour équipe nationale bu France. Kon nag yenn ci kayiti xibaar yi wala ñenn ñi nga xam ne xëy na ñoom jàppoon nañu ne bëggoon nañ Boubacar Kamara dem Sénégal, dañu ne Boubacar Kamara dafa utiliser Sénégal ngir war a mën a dem, dégg nga maam, jouer France. Dafa leen utiliser, ndax kat bu ñu fi waxee ne annoncé na ne am na accord ak Sénégal ba tax France daw topp ci kawam ba tey ji ñu woo ko, dañu jàpp ne dafa utiliser Sénégal ngir war a mën a dem fi nga xamante ne mooy France. Te yenn ci kayiti xibaar doon nañu jàngee mbir mi. Voilà, kon daal ak loo ci mënti dégg moom fi mu ne nii mbir moomu leer na. Xëy na bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñu ngi doon xaar kii di Boubacar Kamara ba réaction la war a def ci convocation bi la ngir ñu war ci gën a mën a ñëw, wala boog ndax dana xaar convocation Aliou Cissé. Waaye comme moom réagir na te wane ne carrément bég na ci woo bi ñu ko woo rek, mooy moom jamono bi mën nañu jàpp ne ab international français la. Ñu njort ne xëy na du ko rëccu, ndax Bafétimbi Gomis bi nga xam ne kat moom li ni mel daloon na ko fi, yaakaar naa ne rëccu na ko tey ñëpp teg nañ ci seen bët. Xëy na Boubacar Kamara li ni mel mën na ko bañ a dal. Liñ ci mën a jàngat daal mooy fi mu ne nii moom Sénégalais yi nañ dalal seen xel te xam ne kii di Boubacar Kamara maanaam bu ñëwoon ci équipe it dafay yokk, waaye ñàkk a ñëwam wàññiwu fi dara. Ndax kat ñi nga xamante ni am nañu leen ni ñuy def ba gagné li nga xamante ne mooy CAN bi, loolu mën nañu ko yóbbu ci Coupe du monde bi. Te it bëri na ay xale yoo xam ne mën nañu football lool, te it seen rêve yëpp mooy jouer pour équipe nationale bu Sénégal. Dañu sukkandiku ci ñooñu nga xam ne Sénégal moo leen tee nelaw, ñooñu boo leen jëlee yóbbu leen mën nañ la indil dara. Ñu fàtte ki nga xamante ni mooy Boubacar Kamara ak ñi mel ni moom nga xamante ni daanaka mën nañu wax ne Sénégal daanaka dañu ko doon utiliser rek ngir war a mën a dugg ci équipe nationale bu France. Voilà, li ñu mën a xam mooy fi mu ne nii ku mel ni Pape Gueye bu ñu ko doon comparé ak Boubacar Kamara, mën nañu wax ne seen pourcentage ngir dem ci Coupe du monde boobu wuutee na. Mën nañu wax ne Pape Gueye am na, dégg nga maam, 90% ngir war a mën a dem ci Coupe du monde bi, ndax fi mu ne nii képp ku doon génne ab liste ci réew mi ku mu mënti doon, mënoo génne ab liste te boole ci Pape Gueye ci ne dana dem ci Coupe du monde. Bu dee wér na, dara jotu ko, jàppal ne Pape Gueye moom dina dem te mën na nekk sax titulaire bokk.
Waaye daal ki nga xamante ne mooy Boubacar Kamara ak demam ci Coupe du monde boobu, ma xëy na bu ñu ko doon jox pourcentage, mën nañu ko jox 30 jàpp 40% wala lu ko yées, ndax kat même bu fekkente ne sax fexe na ba bokk ci liste boobu it, kenn njortuwul ne dana nekk titulaire, te it mën na bañ a dem, ndax kat bu ngeen fàttale ko, France Ligue des Nations lay football, moo tax bëri na ci seen cadre yoo xam ne woowuñu leen. Te bés bu ñu demee bay jouer ji ci compétition bu mel ni Coupe du monde, am na joueur yoo xamante ni du ñu leen fi, France du ñu leen fi bàyyi, te ñëpp mënuñ leen di yóbbu. Kon loolu nag ay mbir la yoo xam ne war nañ koo jàng te xam ci ne kii di Boubacar Kamara ngir teewam ci Coupe du monde boobule, pourcentage bi lu néew la ciy am. Bu dee Pape Gueye mi nga xam ne ñoom ñaar bokk club, te Pape Gueye teel a tànn Sénégal ñëw fi ci bi muy am 21 at, dañuy jàpp ne kii Pape Gueye boo ko ëpp chance foofu ngir war a mën a teew ci Coupe du monde boobu. Voilà, kon na ñëpp dalal seen xel ci mbir moomule. Ki ñu mel ni Elimane Ndiaye fii, dégg nga maam, ak ku ci mel ni ñoom Noah Fadiga ak ñoom Moussa Niakhaté, ñoom Malang Sarr, yeneen boyang fi, Krépin Diatta fi, ñoo xamante ni ñoom ñëpp, dégg nga maam, ñëpp sax mënuñoo dem ci Coupe du monde boobu, te ku ci nekk war na mën a indil Sénégal loo xam ne xëy na kii di Camara sax mënul ñu ko woon jox. Voilà, kon gars yi, loolu mooy li fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.